Li am Mbuur tey ci samedi bi, kenn mësu ko gis. Nit ku yor ngànnaay ñëw di siif alalu jàmbur, tiire ay bal ci seen kaw ba faat ci. Liñ ko gis ci histoire Sénégal bariwul, wax dëgg Yàlla bariwul. Bi jëf ji amee, waa Mbuur ci seen bopp dañu am détermination pour fajal ko seen bopp, parce que lu ëpp tuuru. Mais xëy na ci njàmbaarte police bu Sénégal, commissariat bi nekk Mbuur protégé nañu nit ki ba xëy na lynché wuñu ko. Mais wax dëgg Yàlla, war nañu xoolaat comportement yi ak sécurité bi nga xam ni moom la askan wi war a dund. Nit ku jóge dëkk ak dëkk, yor ngànnaay, wàcc ci ab dëkk, mer ni ku xabtalu, di tiire ay bal ci kaw ay nit, di rey ay nit, doy na waar. Nit ñoo xam ni dañoo xëy dem liggéey di daani doole, doon ay ndaw, doon ay jàmbaar. Ndaw lu ñàkk jom xëyul gontul lijjanti ba am ngànnaay ngir nangu alalu ndaw yooyu tollook moom même génération, di leen dóor bal ñuy faatu, kenn mësu koo gis. Ndax nit ki am na sañ-sañu fayul boppam? Déedéet, toujours loolu la luwaa wax. Wante luwaa war na mën a gën a protéger nit ki nga xam ni dañoo fowe bakkanam lu ëpp tuuru. Waa Mbuur dañoo tiit, psychose bu doy waar la. Moo tax bari na ay version. Ci njalbeen waxoon nañu ni benn jigéen lañu rey, ginnaaw bi jigéen amu ci, ginnaaw bi ñu wax 4, ginnaaw bi ñu wax 3, ginnaaw bi ñu wax 2, parce que dañu tiit. Ku ñu dóor bal nga daanu, tàqalikoo sa sago, ñi la tiim li ñu jëkk a déclaré mooy da nga faatu. Mais li ci mat a fàttali di police jàmbaar lañu, def nañu intervention bu gaaw ba teg loxo waa ji. Mais wax dëgg Yàlla it nag, am na loo xam ni kenn mënu koo bàyyi muy sedd. Kenn du wax nit ki fayulal sa bopp. Wante itam dugg ci ab dëkk, semer le bordel, tirer ay bal, nit ñi lu ñu mënoon daañu ko def ngir mën a dakkal fa ni waa ji foofu. Mais nag ci njàmbaarte police fexe nañu ba waa ji deewul, donte askan wi nag mer nañu lool, ndax bu ñu sañoon ñu bàyyi leen ñu boom waa ji comme ni mu boome ay nit ci ak tayeef. Lii luy soog a ñëw la, mais mooy li wolof di wax naan lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër dina fa naqadee génne. Commandant Tamsir dañ ko dóor bal mu faatu, ay samba boy yi doon dajji benn poste. Am na sàcc bu ñu reyoon ci lañ doon dajji benn banque ci Ngexoox. Am na benn waay bu doon liggéey ak benn jigéen ci benn place bu ñuy def transfert d'argent, mu bëgg indi njuuj njaaj ci xaalis, jàpp ndaw si rey ko ci diwaanu Pikine. Ay nit yu ñu bëgg a sàcc seen ak jur, ñu opposé wu, ñu dóor leen bal. Am na ci ñu ci jële ay handicap yoo xam ni dootuñu wér ba faaw, am na ci ñu faatu. Xeetu ñàkk kaaraange yooyu nga xam ni dafay persister chaque jour di gën a yaatu ci Sénégal la ñuy interpeller kilifa yi ngir ñu indi ci solution. Mais encore une fois, nit ñi aussi gën a vigilant, bañ a wóolu kenn ak fu mu mën di bàyyeekoo. Te loolu day dindi, day indi dund gu naqari ci askan, parce que aw askan bu ñu demee ba kenn wóolatul kenn, mu ngi commencé poser problème. Ndaw li nee nañu du ab Sénégalais, ab Guinéen la. C'est pas important. Guinéen, Ghanéen, Sénégalais, Malien, ku dëkk Bénin, ku dëkk Togo, ku dëkk Niger, ku dëkk Nigéria ak ku dëkk France, kiif kiif, samba boy samba boy la ak nationalité bu mu mën a am. Bu ñu ci def wàllu discrimination, certes daañu identifier nit ki ba xam ban nationalité la am, mais ajuwul ñu accentuer wu bu baax ci guinéen la wala ghanéen la. De toute façon, suñu kilifa yi war nañoo xool ci gan anam la étranger yi di dugge biir Sénégal, lan moo nekk seen comportement, lu ñuy veiller ci ñoom. Tey am na réew yoo xam ni boo fa duggee doo fa def mukk 3 fan te identifié wuñu la, xam fan nga jóge, xam kan moo la fi indi, xam lan ngay def, xam kan mooy sa tuteur.
Mais Sénégal ba léegi suñu kilifee dañoo sàggan, sàggan goo xamante ni bii mun nga dugg Sénégal def fi un an, 2 ans ba 10 ans, doo am benn problème. D'accord, réewu teraanga la, mais teraanga eggul ci ay nit yu ñëw di fowe sa bakkenu askan. Teraanga yeggul ci saw askan di dund ci ñàkk kaaraange gu doy waar. Li am Mbuur jéggi na dayoo. Alors Mbuur moo aye baneen yoon, à qui le tour? Kan ci ban dëkk, nan lañu koy assassiné? Mais benn nit bu xëy lépp ay fani nit noonu rek ci ndaw lu nangu wut a liggéey, doon benn samba booy di dox mel ni Zorro ci dëkk bi, yor pistolet, ku ko dogaale mu dóor la bal nga daanu. Wax dëgg Yàlla, war nañu xoolaat bu baax ñàkk kaaraange gi. Et pourtant fan yi passé rek, gendarmerie ak police defoon nañu ay opération yoo xam ni dañu métisé wu ñoom seen biir, métissage bu am solo diggante police ak gendarmerie, ñu jaxasoo. Foo dugg ci département bu Mbour, da nga leen di fekk ñu monté di def ay contrôle yu intense yu am solo ngir veiller ci kaaraange nit ñi, ngir nit ñi dund ci wàllu sécurité. Mais après l'opération, kenn mënu ci dara. Samba boy bi nasoon na palangam, faaw mu def lu muy def. Mais nit ñooñu dee tey jii, wax dëgg Yàlla, metti na, metti na lool. Alors waa ji dafay dem kaso pour dem assise. Waa ji ñi faatu noonu après dañuy perte. Yàlla rek moo xam ba kañ nit ñëw jël ngànnaayam, mel ni kuy jouer film, di dóor ay nit bal ñuy daanu, muy dox ci dëkk bi, ñëpp di daw. Après ñu ñëw protéger ko, sàmm ko, yóbbu ko jugement. C'est compliqué. Léegi ki dee perte na. Mais war na gën a interpeller waat kilifa yi, ñu veiller dëgg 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 ci kaaraange askan wi. War na tax kilifa yi bàyyiwaat xel bu baax nu ñuy mën a protéger askan wi, parce que suñu sécurité, suñu kaaraange ci seen loxo la nekk. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Fokk ñu yokk force de l'ordre yi ci wàllu nombre, ci wàllu jumtukaay, def ay montage, def ay contrôle. Lu ci am solo la di xool nit yi nekk ci oto yi, di def ay rafle. Waaye encore une fois ñu interpeller kilifa yi, ñu gën a renforcer ñi nga xam ni ñoo yor wàllu kaaraange ci département bu Mbour, mais aussi partout au Sénégal. Ñu veiller ci kaaraange askan wi, parce que lii mel ni film, lii kenn mësu ko gis, te ëpp naa cof, ëpp naa cof. Lan moo ko sabab? Ñàkk liggéey, taxali ko sa sago, am fit, am accès ci arme ci façon bu yomb. Lan c'est-à-dire bari na ay paramètres yoo xam ne mën nañu xool jàpp ni xëy na mooy li ko sabab. Mais de toute façon kilifa yi am nañu sas wu mag, te mooy gën a veiller waat ci sécurité askan wi, ndax nag yëf yi, wax dëgg Yàlla, dafa ëpp. Cette fois-ci waa Mbuur li ñu dund moom, Yàlla bu ñu ko dundaat ci métit ak coono ak jëf-jëfu Samba boy bi semé le bordel, buum ay bakkan ci maa tey, yor ngànnaayam mel ni kuy jouer film, kenn mësu ko gis. Abonné leen MMD Média,